Loolu ci Albani lañ ko jëlee, maanaam loolu ba ci Albani lañ ko jëlee. Albani moo asar boobu mi ngi ci tee Muxtasarul Ulu ca njëlbeen ga. La ilaha illallah. Maanaam asar boobu
Bilaay, ay Américains ñoo ma ko wax. Man leen yéen damaa foogoon ne salafiste Sénégal yi kese ñoo dof, mais yéen dëkk tey yéen a gën a dof yi Sénégal.
Ah déedéet, non, ñoom dañoo gën a kannasu, waaye ñii moom dañoo maanaam dañoo seen bopp bi da tëju, waaye ñii moom dañoo gën a kannasu rek. Maanaam loolu mooy asaru Qataada ibn Nu'aama, déedéet, afwan, Qataada ibn Nu'maan, asaru Qataada ibn Nu'maan la, mooy ne suñu borom bi azza wa jalla, wal iyaasu billahi azza wa jalla. Asar boobu nekk israili, asarun xabiis jiddan, raihatul yahudiya moo ciy xeeñ. Maanaam boo ne ko jàkk rek xeetub yahuda lay xeeñ. Nga xam ne comme ni nga ko waxee, day wax ne suñu borom bi azza wa jalla bi mu bindee asamaan suuf pare, daa tegal yaar tànk yi, daa sànniku. Li mu njëkk def wala avant tànk yi sax mooy daa sànniku, maanaam daa wéeru daal, ba pare jël benn tànk teg ko benn tànk bi. Imaginel maanaam ki doon xalaat loolu, maanaam nga xalaatee ne loolu ab du maanaam loolu wéru, maanaam xadis bi mawdu la. Ibnul Jawzi nee na mawdu bu bon a bon la sax, daa jegewu sax fu ñuy wéree. Borom xam yëpp dëppoo nañ ci wér, daa bokk ci israiliyaat yi nga xam ne daif la ci wàllu sanad, dañ ko tër. Mais teewul nag ànd ak loolu lépp, Albani ci Muxtasar Ulu ma ngi koy jéem a wéral, te sanad ba ko Albani di wéralee, sanad boobu ci jéemam ci la sukkandiku waat di tadif yeneen xadis, maanaam sanad boobu la fekkee waat yeneen gars yi tadif xadis ba ngir ne ka taxoon mu wéral ko moo ci nekkaat. Maanaam yooyu daa bokk ci Albani tanaqud, rahimahullahu azza, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Abonné leen.
Moom suñu Albani moom, yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye loolu téere Albani bi lañ ko jëlee.
Mais sëñ Xaadim, xam nga Léegi taxawal léegi nii, maanaam da ngay gis ku gëm nii. Léegi man su ma la nee ñii yéefar lañ, wala ma ni ay zanadiqa lañ, wala ma takfiir leen, ñu ni kenn waru leen a takfiir. Mais ku gëm Yàlla ju farankulaay kooku bu ñu nag moom bokkuñu Yàlla, mënuñoo bokk Yàlla.
Mais suñ liris Mais takfiir takfiir
Non. bokkuñu Xaadim, man wax dëgg fa neex Yàlla, képp koo xam ne gëm Yàlla ju farankulaay, man ak yow bokkuñu Yàlla juñ gëm.
Non déedéet, non déedéet, non, suñ liris mën ngaa wax ne maanaam pas-pas bi pas-pasu kéefar la, waaye bu wax ne ku gëm, xam nga at takfiir tamit daa xaw a doy war tamit de. Takfiir sa waay, ñun nañ leen bañ a fekk ci seen gaaw gi ñuy gaaw takfiir, nga xam ne ñoom ñaar ba ñett ko Barbahaari ni mu ko waxee, ku wuteeg saxaaba ji dara rek def nga nekk ab yéefar nga, comme ni ko ba seen Barbahaari moom di waxee. Xam nga takfiir, yow mën ngaa wax ne pas-pas boobu de pas-pasu kéefar la, chaque loolu pas-pasu kéefar la. Xulul ñoom ñii pas-pas mu ne suñu borom mi azza wa jalla day wàcc ay mbindeefam, ñoom ñi bokk nañ ñi ko gëm. Waaye nag man li ma d'accord rek yow li li ma mënta d'accord rek yow, te chaque jour du ma ci mën a du ma ci gaaw a d'accord yow, mooy ñoom ñu ko fas ay yéefar lañ. Déedéet, maanaam la ñu fas pas-pasu yéefar ngay wax. Ah man loolu laa wax, loolu nga war a wax. Waaye ñoom ñu ko fas amaana am nay ngànt yu tax moom ñu fas ko, yoo xam ne moo tax duñ def ab yéefar. Maanaam ñu bëri ci ñoom sax ngay wax, te loolu mooy ëpp ñoom, ñu bëri ci ñoom dañoo réer, jànguñu, xamuñu.
Waaw, d'accord, léegi
Ñu bëri ci ñoom Yàlla xam na ne mosuñoo liir.
Léegi nasaraan bi nga xam ne dafa gëm ni Isa doomu Yàlla la, kooku aussi dafa réer. D'accord nga ne réer moo tax mu gëm loolu. Bu gindi ko woon moom du ko gëm. Non, dafa nanga bu gindi ko woon du gëm ni Isa doomu Yàlla la. Donc réer nekkul excuse en fait. Réer état la, état la bu nit ki di nekk. Maanaam dañ naan kii dafa réer, réer nekkul excuse. Donc ñoom dëgg la dañoo réer.
Daggal ngant.
Comme ne nasaraan bi réeree.
Daggal Ngant, waaw.
Non, amul ay dagg ngante de. Gis nga bu ñuy wax ci ñun, buñ xaaral, bu ñuy wax ci ñun déjà dañ naan ay jahmiya lañ, maanaam te Jahmi ibn Safwan sax moo gën Muhammad ibn Abdul Wahab nag moom, wax dëgg. Mais ñoom dañ naan Wóor na man moo ma gënal Muhammad ibn Abdul Wahab.
ay way ji. Eh gars yi, li ab xawaarij la, li xawaarij la, li
Taxawal tuuti benn.
Mais est-ce que xam nga benn, est-ce que xam nga ni yow maanaam lii nga bëgg a def nii daa xaw a nduru, daa xaw, est-ce que nga yaakaar ni tamit tàngooru fayantoo tamit, nga yaakaar ni tàngoor maanaam te gis nga ci ñoom loo xam mën nga ci takfiir, nga ne xaama gaaw takfiir leen ko, est-ce que nga yaakaar ni tàngooru fayantoo
Non, man moom nëbbu man damay fayantoo. Man loolu la damaa gis li ñuy def ma ci xola, da ngay xola wax yu ñaaw yi ñuy wax. Da ngay dem ci Ibnu Taymiya, mu ni Mu'tazila yi ñooy jahmi yu jigéen ñi, Ashaira yi ñooy Mu'tazila yu jigéen ñi. Maanaam saaga bu mel nii nga yëkkati ko teg ko ci képp kuy Ashaira, commencé ko ci Abul Hasan al Ashari ba ñu mujj ñi. Mais loolu ban respect nga bëgg ñu am ko ci ñoom? Loolu moo ma jaaxal su ma ngeen di respecté.
Mais d'accord, mais d'accord, mais nooy def ak mais d'accord, mais nooy def ak wal kaazimina al ghayza wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Maanaam tey jii buñ jëlee méthode, xam nga fi ne nii, exemple, am na ku ñuy wax Xaalid ibn Ali al-Mardi, kenn la ci wahabiya yi, ci kilifa wahabiya yi.
Boo demee ca Ibn Hajar, boo demee ci téeréem ba mu ne Ibn Hajar yéefar la, Nawawi yéefar la, Qurtubi yéefar la, xam lu mu ci teg? Dani waaw, nii lañ leen war a def. Lu tax? Maanaam nii lañ leen war a def ndax lu tax? Ndax Muhammad Saïd Ramadan ngi nii, mi ngi ñuy takfir jamono ji nekk ak Dimashqi yi, maanaam ñoom Saïd Ramadan ak Achaira yu mujj yi lay waxal, ñoom Saïd Ramadan ak ñoom Abdul Qadir Husayni ñu ngi dañuy takfir, kon ñun dañu war a def bu yàggee day xaw a fayantoo.
Foofu ma laajee benn affaire léegi: ki takfir Nawawi ak Ibn Hajar, yow da nga koy takfir wala da ngay def ci nga?
Déedéet, maanaam mu jar takfir. Xam nga yéen, xam nga ñun dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne da ngaa takfir koo xam ne
Non, yaa ngi commencé fecc de. Dama ne la ki takfir Nawawi ak Ibn Hajar, da nga koy takfir, waaw wala déet?
Exactement, man takfiru ma ko de. Man bu dee boo yii ma wax moom takfiru ma leen, wax dëgg Yàlla takfiru ma leen de, jàppee ma leen ay yéefar de.
Ki takfir Ibn Hajar ak Nawawi, takfiroo ko, Xaadim? Non.
Takfiru ma ko, dama ko jàppee.
Non.
Waaw, damay déglu.
Maanaam yéen
waaw, damay xam nga man boo ma laajee da may may ma déglu ma ferem fàcce.
Non, yéen a yàq diine ji. Maanaam nit mën na wax lu nekk, borom xam-xam Achaira yi amul benn worma buñ leen làmbal, dañ leen di takfir, di leen saaga, di fuñ toll di wax. Keroog xam nga lu ma gis ku ni Abul Hasan al Ashari mos nañoo diw encre ci tànk bi, di xool ba xam day julli, ñu ñëw ay fan fekkaat encre bi ci tànk bi, donc daawul julli. Maanaam xanaa bi lay dëkk ci di ñu sosal lu nekk, ñu di ko wax, boo leen paree di rafetal naan ay wee takfir na Ibn Hajar, mais nañ ko wutal ngànt, nañ ko lii nii. Sëñ bi, yéen kay sawaay xam nga dem nekk ji Mu'tazili wala ba seeti leneen.
Ah de, non, Sëñ Lamin, non, Sëñ Lamin, wallahi alazimi, wallahi alazimi, wallahi alazimi, maam nekkul ni nga ko gisee, maanaam nekkul ni ko gisee. Maanaam man dama jëm man li ma man lii sama méthode mooy ma leeral masala bi, leeral ne wahabiya yi fas nañ pas-pasu nangam, pas-pas bii pas-pasu kéefar la. Mu des nag léegi takfiir carrément ne ko yow ab yéefar nga, diw ab yéefar na daa fas nangam, man loolu moom du ma ko def. Man loolu wax dëgg Yàlla, loolu man aw ma fiir woowu nag. Sëñ bi, takfiir fekk daa nekk lu dangereux. Boo ne woon wahabiya yi seen pas-pas yées na trop, loolu moom kenn wér, ndax wax dëgg Yàlla ku naan suñu borom day yor ay baaraam yi sànqalañ ak maanaam suñu borom day wàcce suuf si di wëreeloog, maanaam ak yeneen ak yeneen ci njaaxum yi nekk seen téere yi. Suñu borom bi bind Tawraat, bi muy bind Tawraat daa wéeru ci aw doj. Suñu borom boo duggee fa mu nekk aras bi, maanaam bank bi, da nga gis ñaari gaynde ci benn jardin la nekk di fa promenade, wala iyaasu billahi azza wa jal. Ñun xam nañ wax yi wax yu doy war la. Li nga war a wax mooy pas-pasub kéefar lañ fas, waaye du ñoom ñoo nekk yéefar, waaye bul wax ne ñoom ay yéefar lañ, ndax takfiir daa nekk lu doy waar. Daa nekk lu doy waar. Beneen bi mooy da ngaa war a xam ne wahabi ñu bëri dañ leen a réeral, am na ñoo xam dañ leen a réeral, dañ leen a réeral.
Abonné leen.
Jëlal suñ linis, mais dafa am ñoo xam ne dañ leen a réer, am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xamuñu. Te man mi xam laaj dara, man bëri na ñu dellu ginnaaw tuub génn ci wahabiya jaar ci samay loxo, man mii ñoo xam ne ba ñu waxee xam dañ leen a réeral, ndax da nga naan kon ñii dañoo duggaat ci lislaam ginnaaw bi ñu xamee dañ duggaat ci lislaam.
Waaw, man pour man Pour man aqida wu mujassima boobu, ku ci génn wax dëgg fa neex Yàlla, da ngaa war a defaat shahada.
Loolu moom du ma ci dëppoo ak yéen.
Mais li may wax mooy maanaam non, xaaral tuuti.
Gars yi li xawaarij la, gars yi li xawaarij la, li xawaarij la.
Maanaam moom.
Non, maanaam li ma bëgg a comprendre mooy yéen maanaam lan xoolal lan mooy outrance bi nga xamante ni moom ngeen jàpp ni ku ko def ñu takfiir ko quoi. Maanaam lépp ngeen di toléré laxisme boo xam ni kenn mënul comprendre fu mu jugee. Maanaam wahabiya bi moom mën na ñëw wax lu ko neex ci li nga gëm, wax lu ko neex ci Yàlla, wax lu ko neex, ngeen ni ba tey doo leen ko takfiir quoi. Kenn xamul foo leen ko teg kenn. Maanaam parfois non, même Saïd Fouda xaw ma day wax ci Ibn Taymiya wala mu wax ci keneen wala mu wax ci.
Ma laaj la benn question, ma laaj la benn question, ma laaj la benn question.
Waxal.
D'accord, léegi damay laaj maanaam yow fi mu ne nii.
En tout cas ki takfir Nawawi ak Ibn Hajar moom, bu fekkee ni moom jullit la, kon Nawawi ak kon takfir bi mu def dëgg la de. Maanaam bu fekkee ni moom mi leen takfir ci boppam jullit, kon yow.
Xam nga man foofu nga ma xam nga man foofu nga ma laajal.
Ñaari mën a am, xaaral, ñaari mën a am. Yow da ngay ànd ak moom nga takfir Ibn Hajar ak Nawawi, wala nga takfir ko moom mi takfir Ibn Hajar ak Nawawi. Donc ñaari yooyu amul troisième
Wallahi non, d'accord, ma suñ leen man maa yow daanaka ñoo bokk li ñuy wax. Maanaam tey jii Xaalid ibn Ali Marid moom, xam nga man xalaatu Nawawi moom xam nga nekkut ab yéefar moom abadan. Nawawi man ak yow ñëpp dëppoo nañ ci ne ab jullit la bu faatu ci lislaam, bokk ñi liggéey lislaam abadan, xaaj nekkul sax, jegewul sax bidaa bay nekk yéefar, kon sunnit la. Léegi te man gëm naa ne képp ku takfir ab jullit, te jullit boobu nga xam ne da nga ko takfir te nekku ab yéefar, yow di nga tàbbi ci kéefar.
Man gëm naa loolu. Léegi man li ma wuteeg yow, fi ma wuteeg yow mooy Xaalid ibn Ali Mardi mi def jëf ji ci jëmmam, kooku ci jëmmam ma ñemee wax ne Xaalid ibn Ali Mardi yéefar la. Man loolu laa xam, man nanguma loolu, man dama ci d'accord ak yow. Waaye dinaa wax ne nag takfir ab jullit boo xam ne ab jullit la, loolu mën na la def ab yéefar yow, te noo wi moom jullit la moom. Waaye li ma mun a wax sama làmmiñ wi te nangu ma ko wax te ragal naa ko wax mooy Xaalid ibn Ali Mardi yéefar la, Ibnu Taymiya yéefar la.
D'accord, léegi yow
Ibnu Baas yéefar la, waaw.
Léegi maanaam xam nga xukm gi, xam nga ni waa ji xukm gi war naa dal ci kawam, mais doo ko tudd sa làmmiñ quoi. Maanaam sentence bi moo xam nga lan la, mais doo ko tudd.
Waaw kay.
Maanaam xam nga ni Alpha dem na Maroc, xam nga lam doon def Maroc, waaye doo ne Alpha nag tëf na ay na, maanaam loolu moom doo ko wax. Loolu doo jàpp
Abadan, waxuma loolu. Ñaari bokk ñaari bokkuñu moo tax.
Non, maanaam xam nga li xew, xam nga ni kii takfiir na jullit, xam nga ni xoola prémisse une, xam nga ni takfiir na jullit benn. Prémisse deux, xam nga ni képp ku takfiir jullit, bu fekkee ni ki nga takfiir doonul yéefar, yow yaay yéefar. Prémisse trois, xam nga ni Nawawi jullit la. Donc maanaam kon waa ji moom conclusion bi moom benn conclusion moo mën a am, mooy waa ji ci boppam yéefar, mais nangoo ci jaar quoi.
Atte ni ab yéefar la, doo ma laaj lu tax. Damaa xam, damaa xam ba xam, damaa xam xaw ma. C'est que man li ma mën a atte rek mooy sukkandiku ci attab sharia, jëf ji jëfi yéefar la, waaye boyal ne di ñi ay yéefar la suñu la loolu nag wax dëgg Yàlla.
Waa d'accord, léegi
loolu bokk sax ci méthode suñu ahlu sunna wal jamaa nag.
D'accord, léegi dina ji ñun ku nekk waa taxal dina ji daal tool la boo xam ne ku nekk mën nga nekk di ko ruur, maanaam ci boo xësee ba ne ba tudd baatu seede yi mën nga cee yàq lu la neex, kenn du la takfiir, kenn du la ci génn, kenn du la wax dara quoi.
Déedéet, suñ waa léegi, waa d'accord, waa léegi xaaral, xaaral, nooy firee wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah, noo koy
Man nag déet saay ay jëru nga may jéem a jaxase ak Sëñ Tuubaa yooyu, waxuma ko man, waxal ci Ibnu ay Sëñ Tuubaa ki.
Non de, non de, non de, waxuma loolu.
Ibnu yi rek.
Non de, non de, non de, maanaam problème bi mooy de, non, du ni nga ko foogee de, du ni nga ko foogee de. Maanaam dama laa bëgg ilzam ci manhaju tasawuf bi nga bokk yow. Maanaam dama laa bëgg ilzam ci ne yow da ngaa wuuteeg manhaju tasawuf yow. Maanaam yow man dama laa bëgg ilzam ci ne yow da ngaa tanaaxut ak
Non, man du ma suufi. Xaaral, dafa waa kay loolu foog ma leeral ko. Maanaam man du ma suufi, loolu moom faaw ma leer, du ma suufi, du ma mutasawif.
Loolu
Murid laa nag moom, murid laa, mais maanaam nekkuma ay suufi, loolu ma ko dëgg-dëgg quoi, maanaam dund ma ko quoi.
Leen da xamal naa la ko moom, leen da xamal naa ko, sa wax ji de mën naa retaan loo ay aji yaradal moom, jigéen ji yaradal, sa wax ji mën na koo retaan loo. Maanaam yow murid nga waaye doo suufiyanke, mais Est-ce que doo ma expliquer toi?
Non. Faa ma expliquer la. Maanaam murid laa, maanaam Sëñ Tuubaa dama ko bëgg quoi, maanaam Sëñ Tuubaa xam nga foofu moom murid laa, mais quant à maanaam Quant à dund gi, maanaam toog di dund zuhd gi, di dund di rafetal ay jikko gi yooyu noonu, man nekkuma ci.
Zaadaka Allahu xubban lahum.
Maanaam man ku ma xuusi dama lay màtt, maanaam nekkuma ci ay Ay baal waa kay.
D'accord. Waaw.
Loolu laa la
Waaw, d'accord, maanaam man waaw, waaye ma xam nga nekk ab sufiyanke, wax ne man sufiyanke te ajuwu di damay dund tasawuf, mën ngaa bañ a tasawuf, fekk yow maanaam bu ñu nee diw sufiyanke, lañ ci jublu mooy yow ban idéologie moo la reconnaître, moo la convaincre nga tënku ja, donte sax jëfe woo ko nii, waaye ndax mu ba lay laaj sufiyanke nga shakka boo xasee ba nekk murit kay, boo dee murit laa, yow sufiyanke nga, moo xam yaa ngi koy jëfe wala jëfee ko. Léegi nag man boo gisee ma indi la wax Sëñ Tuubaa, du jaagi ni Sëñ Tuubaa jëmmi Sëñ Tuubaa de, déedéet. Maanaam comme Sëñ Tuubaa sufiyanke la, kon léegi naa bàyyi waxi Sëñ Tuubaa yóbbu la ci Sha'raani. Man jëmmi man haj dama laa bëgg ilzam ci man haj bi nga tënku, ne la yow da nga yi nga même lii nga wax ne sax da ngaa contradictoire ak man haj bi nga tënku, man haj bi nga tënku waxut lii ngay wax.
Non, maanaam.
Takfir daal, wax dëgg Yàlla, man daal wax dëgg Yàlla, linis takfir daal sax li takfir daa nekkul li kii. Bul topp yoon wi adiya u salafi takfir la rek nga ne naa de takfir, donte adiya u salafi liñ fas yahu bal na ci yahud nasaraan yoo xam ne fasuñ ko, loolu xam nañ ko, waaw.
Léegi d'accord.
Ñun xam nañ
léegi li ma gën a metti sànq mooy boobu ba léegi li tax nanguwoo takfir mooy maanaam amaana dañ leen a réeral, amaana dañ leen a kii, am na koo xam dafa réer, mais excuse boo wutal wahabiya bi ci loolu, mën nga ko wutal chrétien bi ak juif bi ak païen bi. Maanaam tey jii su ma neexee ma ne chrétien bi nga xam ne dafa gëm trinité, kooku maanaam dañ ko réeral, ay pasteur ñoo ko gëm.
Trinité mooy lan? Waxoo ci wolof ma xam mooy lan.
Xamu ni ñu koy waxee ci wolof, mooy gëm ñett seen ñetti kii yooyu noonu, hypostase yooyu ñu gëm rek, maanaam si ñetti yàlla sax la, seen ñetti yàlla yooyu ñu gëm.
Ñetti yàlla, waaw, foofu la problème bi nekk nag. Linis da ngaa fàtte ne diine ji dafa am masala yoo xam ne dees ci daggal ngant, am masala yoo xam ne mën na see daggal nit ngant. Lépp loo xam ne maalumun min ad-diini bi darura, kenn du ci daggal kenn ngant.
Nasaraan beeg yahudi kenn leen daggal ngant, ndax suñu borom ci jëmmam moo dagg seen ngant. Waaye kii nag moom ci jëmmam gisoo fu suñu borom daggee ngantam, maanaam gisoo fu suñu borom sax waxee ci moom. Maanaam yahudi nasaraan suñu borom moo dagg seen ngant carrément, li allaa yakuna linnaasi ala llaahi xujjatun ba'da rusul. Suñu borom moo dagg seen ngant.
Ma laaj la benn affaire, ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Donc yow boo gisoon kenn ku ne jullit la, mu ne jullit la moom quoi, nga romb ko mu teg statue bi, su jootal statue bi, maanaam mel ni ku ko jaamu, yow boo ñëwee looy jor? Maanaam boo ñëwee da nga naan wee na peut-être maanaam yaram wee metti muy làmb tànk yi tombeeg mu jàkkaarloog statue bi, wala maanaam noo nooy doxalee quoi. Maanaam yow ku nekk da nga koy wutal
Bi ci njëkk bi taxawal, bi ci njëkk mooy li may njëkk a def mooy maanaam jéem ko wutal ay maxaarij ba pare. Mooy est-ce que wér na? Est-ce que nekku ne daa jël ci ñaxum Yàlla bi? Est-ce que nekku ne daa naan ci sàngara si? Est-ce que xel maa ngi fi?
La de yóbbuwul xelum kenn, lu baax la. Continue.
Waaw, est-ce que nekkul ne nangam yooyu la bu yooyu laa njëkk a fëggee, ndax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu daa waxoon Abu Musa al-Ash'ari ne ko ab jullit bu defee dara, wutal ko 70 bunt yoo ko mën a ubbi ba pare, bu leer na bi ñoo kii wut nag nga doog a àtte ci moom àtte bu loolu nag du force nag. Waaye en tant que ab sufiyank, benn suufi daa gisoon benn waay mu wax ne ana rabbukumul a'la. Ah, boobu tur xam naa ne wax ja Firawna waxoon léegi nettal rek, maam aaya ba lay tari. Maam sufiyank bi daa gisoon benn waay bi mu ne xaaral ma ubbi buntu dagg nga daje de, xam naa ne aaya ba suñu borom waxoon ne Firawna ma wax ne ana rabbukumul a'la moom lay tari. Maanaam bunt boobu la njëkk a ubbi. Su fekkee ne bunt boobu gàtt gàtt, ma xam ne kii daa ànd ak xelam, ma xool ba xam ndax day doog a yees ci lislaam. Bu fekkee kii nekkul ne day doog a yees ci lislaam, ma doog a atte ci moom ak kéefër. Fekkee xam na, dama koy njëkk a ilzam.
Sëñ Xaadim.
Waaw kay.
Maanaam seen tasawuf gi moom yaakaar naa ne dama koy far bàyyi gi yéen quoi, parce que yéen ak chrétiens yi gëm ni maanaam Jésus dane leen ne bu nga mbéjee ci biir yéen a yem quoi. Maanaam da ngay toog, non, da ngay toog ñu lay takfir H24, nga xëy ni wee kii def na lii, mais peut-être dafa juum, peut-être dafa kii.
Mais tasawuf la, mais tasawuf la wax. Yow yaa tënk problème bi mooy yow mi yow, c'est que yow yaa ko teg sa bopp.
Non, waaw, man gérer leen seen
Yaa ko teg sa bopp. Yow ba nga duggee tasawuf nga ko teg sa bopp. Tasawuf diinay baale la ak génne nit ki maxraj ak rafet njortu. Bu dee ba lépp gàttal nag nga doog a atte finalement ne diw yéefar la. Waa tasawuf dañuy takfir. Ibnul Mulaqin takfir na alxululiya. Ah, waa takfir, waa tasawuf da ngaa yaakaar ne takfir dañuy takfir di, mais bala ñoo takfir nag duñ gaaw a takfir, loolu nga war a xam. Ibnul Mulaqin rahimahullahu azza wa jalla ci téere bi tudd Tabaqaatu Suufiya takfir na ay nit. Wa kadalika Sahrawardi di afwan borom allu ma num tudd Tuusi takfir na ay nit. Sha'raani takfir na ay nit. Te ñi ñëpp ay kàngami waa tasawuf lañ. Imaamul Ghazali takfir na ay nit ci téere bi tudd Fadaa'ihul Baatiniya. Kon waa tasawuf dañuy takfir. Waaye nag li ma la bëgg a wax rek mooy man ak yow wuute wuñu lu
Waaw kay, léegi est-ce que Imam Ghazali dafa toog naan wee Farabi ak Ibn Sina peut-être bi ñuy wax lii seen xel moo leen nax, wala daa fekkoon bi ñuy bind nangam ñu xaw a gëmmentu wala yooyu noonu, mais daf leen a takfiir?
Non, loolu daf ko xam, dafa xam ne Farabi bi bind lii carrément da ko bind ci sagoom, bind ko ci xeex gim xeex al maanaam al ilahiyat al wax al shar'iyya.
Est-ce que xam nga ne Farabi ay chrétien ñoo ko jàngal logique, ñoo ko jàngal mantiq?
Abonné leen.
Mais c'est vrai, mën naa nekk. Te
Waaw, baax na, continuer léegi mo waaw.
Al-Farabi ak Ibn Sina, Imam al-Ghazali bi leen takfir daa gis ci seen téere ñu bind loo xam ne dañ ko doon véhiculer ci seen message ba nit ñi faatoo ca la ñu faatu.
Léegi
Imam Ghazali ne ñii danañ def ay yéefar, mooy dañoo gëmoon qidamul aalam, comme ni ko Ghazali nettalee ci al munqid min ad-dal. Dañoo gëmoon qidamul aalam, gëmoon ne yowmal xiyaam yëpp ay xiyaam li ñuy nettale ci yowmal xiyaam yëpp ay imagination la rek, waaye amul réalité dëgg dëgg dëgg. Ak ñett masala mu fàtte na beneen ba ñett masala leen ci leen takfiré, yéen yëpp da leen def ay bidaa. C'est que
Yow loolu tey jii nii, maanaam waxuma ñett yooyu boo leen boole, benn bi salafiste bi di wax moo ko gën a garaaw. Pour yow Imamul Ghazali bu fekkoon, xaaral, pour yow Imamul Ghazali bu fekkoon moo ngi dund jamono ji du takfir ñooñu ba pare. Man sànq ma ngi lay dégg nga naan ay sànq ma ngi lay dégg nga ni Ibn Rajab borom xam-xam.
Kaay Imam Ghazali jamono naag ak ñoom te takfiiru leen.
Xaaral rek, sànq maanaam
Imam Ghazali jamono na ak ñoom, bind ci ñoom téere carrément. Demal ci al iqtisad fi al i'tiqad, Imam Ghazali carrément ubbil na leen buntu takfiir ay nit bi daal leen def, dañ ne ñii ay nit bi daal lañ. Dégg na am na ñu leen takfiir de, maanaam tey jii Qurtubi bu doon Qurtubi wahabi yi li ñu fat ne Qurtubi da leen takfiir, daa wax ne laa farqa baynahum wa bayna ubbaadi wa asnaam.
Al Izz ibn Abdusalaam nee na julli seen ginnaaw dëgërut.
Ñaan Yàlla sàmm ñaan Yàlla sàmm
Ibn Arafa nee na Non, yow Linis, da ngaa war a bàyyi. Non Linis, yow da ngaa war a bàyyi, maanaam da ngaa war a bàyyi tàngoor. Yow fayantoo, yow sax wax nga ko, nee nga yow da ngay fayantoo. C'est que nag fayantoo boobu ngay war a bàyyi te teg mbir bi ci logique nag.
Non, mais maanaam man li ma mënta nangu mooy li suñu borom xam-xam yi liñ leen yekk ba pare ngeen ni yéen ñun dañoo war a respecté ñële. Maanaam tey da ngay dem ci Ibn Taymiya, mu ni Fakhruddin Razi daf ni maanaam mën nañoo jaamu biddéew yeeg mën nañoo jaamu astre yi quoi, maanaam biddéew yeeg étoiles yeeg yooyu noonu. Loolu fan la ko Fakhru Razi mës a waxee ci àdduna? Mu nekk sos bu leer boo wëlbatikoo ni Cheikhul Islam Ibn Taymiya, booy wax di tudd turam di ko woowee Cheikhul Islam, parfois tamit kenn du la mën a comprendre yow tamit, Xaadim.
Non, man sama méthode mooy jël li na ci téere, segg ko, ñëw jox la. Dama lay xamal ne Ibn Taymiya lii mu wax garaaw na, man lii du sama pas-pas. Xam nga man wax dëgg Yàlla àdduna du neex, xam nga ne moom wax dëgg Yàlla loo ma ñàkk ñàkk ko ba di nga xam ne du Ibn Taymiya lii mu bind ci Bayaan Talbiis Jahmiya mooy sama pas-pas. Xam nga loolu. Man déjà c'est que méthode bi may doxee mooy man li may teel mooy ma jël li nekk ci téere yi, leeral njumte wahaabiya yi ak seenu jadd ak seenu cànkute ak seeni biddaa, jox la nag. Léegi nag yooyu yaay sujet, waaye man nga bëgg ma jël dogal carrément def nit ki yéefar, déet, du ma ko def. Beneen bi mooy boo gisee man ma mën a wuuteeg Ibn Taymiya pare, saa bu ma ko tuddee ñaanal ko. Ma Ibn Taymiya saa bu ma ko tuddee rahimahullah lay wax, Muhammad Abdul Wahab rahimahullah lay wax. Boo gisee loolu ma ko loolu.
Kii nii. Xam Da koy wax rahimahullah.
Al-Hajjaj ibn Yusuf sax.
Bon, man Xaadim, maa ngi dem demal ndogu ji quoi, parce que Sa waay daanaka tabaski quoi.
Waaw.
Boo xëyee jëndal xar.
Non, bul dem.
Bari.
Non.
Non, boo xëyee jëndal xar nga tabaski.
Ngeen yaa.
Non.
Non, Linis leen daal laa xam ne wax dëgg Yàlla mën na cee d'accord.
Non, boo xëyee
Linis, man ak yow dëppoo nañ ci ne wahaabiya yii li nekk seen téere yi pasub kéefër la. Li ma d'accord nag yow mooy wahaabiya yi ay yéefar. Fi ne Qurtubi, fi ne man li ma sax man wax naa la, Qurtubi nee na ñoom laa farqa bayna.
Waaw, d'accord, maanaam yow Xaadim comprendre na, maanaam yow da nga ni d'accord nga ni ma xoola analogie bi, d'accord nga ni wahaabiya yi dañuy wut cumbukaay, solu, entraîné, ngemb, dugg ci biir géew bi, arbitre sifflé, ñu léewtoo bëre, buñ daanee jubilé, buñ leen daanee ñu jubilé, buñ paree dem ñibbi seen kër, mais duñu ay mbër quoi, maanaam même duñu ay mbër moom. Loolu maanaam loolu nga d'accord quoi, maanaam jëf ji moom lépp ñu koy def.
Da nga maa laaj misaal.
Non, mais li ngay wax nii loolu maanaam wax la joo xam ne amul benn sens.
Maanaam misaal bii nga dóor, misaal bii nga joxe, bu fekkoon ne yewén na ngir lii ñuy wax day moom nga xam ne kon li muy wax juum na, d'accord ma loola, waaye daa fekk ne misaal bii daa baaxut, maanaam daa valable pour ñun li ñuy wax.
Wax ma luy différence bi ak li ñuy wax, maanaam nangu nga ni jëf gi, maanaam pas-pas bi moom sax na ci ñoom, d'accord nga ci loolu?
Waaw.
Mais.
Léegi d'accord, waa léegi déglu ma jox misaal.
Ki ëmb pas-pas bi.
Léegi mbër mi, mbër waa kaay, mbër mi nga xam ne waa ji nga xam ne daa ngemb.
Waa taxawal, ki ëmb pas-pasu kufr nu ñu koy woowee? Ki ëmb pas-pasu kufr nu ñu koy woowee?
Ki yor pas-pasu kéefër.
Nu ñu koy woowee?
Daa nekk ñaari xaaj. Ki yor pas-pasu kéefër daa nekk ñaari xaaj. Benn mu yor pas-pasu kéefër te mbooleem li tax ñu takfiir ko yépp dajewul ci, dajale ci moom, kooku ab yéefar la maxd. Ki yor pas-pasu kéefër fekk ak réer day doog a dugg ci wahaabi ñu jàngal ko xamul, kooku doo ko def ab yéefar. Nee ko tàbbi war nga ci bidaa, waaye bul ko def ab yéefar, bul ne ko sànq day
Waa léegi d'accord, léegi ki yor pas-pasu ki Waa d'accord, ki nga xam ne xamul, ki nga xam ne xamul, léegi bu ñu ko defee iqaamatul xujja ba pare, léegi lu ci topp?
ndax da koo def te xamu ko, da nga koy
Bu nanguwul, lu ci topp?
Waaw kay, buñ defee ci moom iqaamatul xujja mu daal di lànk nag, ah kay, ma ngoog takfir direct.
Waa mais ñaata yoon lañ leen di defal iqaamatul xujja? Ñaata yoon, Xaadim?
Waa kan moo la wax déet kaay, kan moo la wax ñun munaqasa yi ñu def nii génn na cadre munaqasa ba jàll ci iqamatul xujja shar'an? Ana preuve bi nga am ne sharia considéré ko comme iqamatul xujja? Dëgg la, débat la nag, débat gi si gi Yàlla sancaane woon moom ñu ngi ci, waaye kan moo la wax ci wàllu sharia lii sharia considéré na ko comme iqamatul xujja? Boo ci amee dalil nga indil ma ko ay.
D'accord, léegi xaaral, yow nag da ngaa mën laaj dalil, affaire yi nekkul noonu, laaj dalil dafa ndànk rek ñëw ndànk.
Ah déet.
Non, bu laaj dalil.
Waddaawi in lam tuqimu alayha bayinatin abnauha adiya albayinatu Bismillah.
Léegi yow xaaral. Waaw, da ngay def ndànk nag ñu expliquer la saa yi man Nekkuma jànkatu arab, da ngay def ndànk ñu gérer ko.
Bismillah.
Léegi iqaamatul xujja, da ngaa jàpp ni qaadi yi kese moo ko war a def, yow loolu nga jàpp?
Daa mel ni daa may laaj ab laaj, kenn di ko tontu ab laaj, ma laaj da ngay tontu par doog laaj. Wala may laaj ci biir
Waaw, taxaw rek dalil bi après nañ ci wax, nañ ci waxtaan, mais iqaamatul xujja da ngaa jàpp ne qaadi yi kese moo ko war a def wala?
Ah, man de allahu a'lam, awma ci xam-xam de, yow lay xaal nga tontu.
Non, ba xam yow li loo ma laaj sànq, ba xam débat, ba xam munaazara
Dama laa laaj ba xam yow suñ débat yii nga ne kon jàpp nga ko iqaamatul xujja, kon léegi nañ gaaw téer na ñii ay yéefar lañ. Léegi xam nga loolu nga ma laaj, mani la su lii moom ñi ngi ca débat ba ñu Yàlla santoon moom wa jaadilhum billati hiya ahsan wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan, ñun ña nga ca isaa bi la ñu Yàlla sant, ña nga ca débat ak ahlu baatil. Waaye ndax débat yi génn na ci cadre débat, weesu ko, dem jàll ci iqaamatul xujja, nga xam ne bu iqaamatul xujja ba jàllee benn atte cay degee muy ab yéefar la wala du yéefar. Kan moo la wax kan ban dalil mooy firnde ñun li ñu nekk iqaam àgg na martaba iqaamatul xujja?
Mais loolu waa kay, xar xar xar, xam nga parfois da ngay jël méthodologie adverse bi nga adopté ko. Lii nii iqaamatul xujja bii nii, damaa jum. Li tax ma jël débat yi jàppee ko iqaamatul xujja mooy xoolal Muhammad ibn Abdul Wahab ñi mu doon takfir, xoolal ñi mu doon takfir, takfir bu yomb bi mu leen def, indilu leen preuve, indilu leen dara, maanaam jaasi da ngay gëm wala gëmoo ñu rey la ni yéefar. Mais
Ah, kon yow da ngaa roy Muhammad Abdul Wahab. Kon yow
Exactement, maanaam damay fayu.
Li xam-xam maye nga topp, waaye da ngaa roy Ibn Abdul Wahab daal di fayantoo.
Damay jël samay mesures de rétorsion, waaw.
Ah, kon yow da ngay takfir ngir fayantoo. Man nag maa yow bokkuñu, anta fi waadi, ana fi waadi wa anta fi waadin axar. Man maa ngi ci xuru lan la xam-xam maye, waaye yaa ngi ci xuru fayantoo yow. Léegi est-ce que danañ dëppoo nga yaakaar?
Non, maanaam man li ma
Maanaam li gën a xorom mooy nga dem di tegtaloo ci Muhammad Wahab.
Waaw, mais moo ko def, maanaam moo yefal ay kullaabam bañ sànni leen ci pencum diine ji nag. Léegi buñ ñëwee bëgg maa màtt man, mais damay def ne moom ni mu defoon.
Léegi nooy def ak wal kaadimiina al-ghayza wal aafiina ani nnaasi wallahu yuhibbul muhsinin?
Saa nag da ngaa xaw bëri ay aaya, man maa ngi wàcc quoi, parce que voilà, àgg na incha Allah bu beneen yoon, mais daal Naa xoolaat.
Non, déedéet. Ah déedéet, yow fi mu ne nii da ngaa yow sa affaire daa amee leer, ndax yow wax ji fayantoo dong moo la ci dugal. Pourtant fayantoo gi man mën naa ko, mais lu ma la def ko man dama kon dit faaw nga leeral ma, ndax suñu borom lu ñu wax daa leer. Maanaam wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi lumur. Jeneen laaya wa in tasbiru wa tattaqu, suñu borom wax na ci leneen.
Da ngay wàññi aaya nag sa waay tamit nag. Non, mënoo lu wax bëgg ci indi ñetti aaya, da ngay def ndànk. Mënoo lu wax bëgg ci.
Ah d'accord, jërëjëf Baye Idriss. Léegi nañ jox gars yi rek ñu participer, bu ko defee ñu gën a jëlaat.
Maa ngi wàcc.
Solo, macha Allah. Yow da xam naa ku la moytuwul ku dangereux nga yow.
Salaamaaleykum.
Xam naa salafi bu la moytuwul dana dee rek.
Salaamaaleykum.
Mais d'accord, alhamdulilah, am na solo trop, macha Allah. Léegi kan mooy jël kàddu gi?
Salaamaaleykum.